Seen ennemi.
Ameth Ndoye dañu ne ko demal nga indi ci sa permis.
Waaw.
Mu di taxawaalu ñëw ci point de presse, xaw ma lu mu wax Yérim Seck ba Yérim jël dossier bi ne day porte plainte police. Xaw ma plainte boobu fu mu mujj, parce que tout simplement dañoo dem ci base de données bi, dindi fa turu Ameth Ndoye ci base de données bi. Extrêmement grave. Yérim Seck li lay wan ni rek lii rek war naa tax ñëpp def très attention ci moom, parce que bari na lu muy wax dara fondé wu ci. Tey mi ngi nii mënatul delluwaat gannaaw.
Ah, comme Sonko rek.
Est-ce que yaa ngi dégg? Bu ne toog ngeen toog ak seen table bu jekk.
Waaw, ni ngeen di wëree Sonko rek.
Déglu rek ngeer taxaw ak fulla ju bari ji.
Ni ngeen wëree Sonko.
Ah ak jom ji.
Li ma wax sama Mën naa la ko répété waatal fii. Man je m'en fous de ça.
Ah. Ah, kii.
Man lu ma wax mën naa ko wax.
May ñu rek.
Tamit nag dimbali ma yow tam.
Ah, ak fulla ji. Yéen sénégalais yi laay waxal, lu ne nga wax ko. Tey mi ngi nii, Ameth Ndoye la lañ ko toppee défaut de permis de conduire. Amul permis, amul permis lañ koy toppee. Tey lan ngeen di wax waa koñ ba? Waa koñ ba lan ngeen leen di wax? C'est ça mon problème. Lan ngeen di wax waa koñ ba? Ah ah.
Borom sax porté Non, ça boobu dinaa
Waaw, fi mu nekk.
Ngeer li jëntal fii, nee ko ñu ngi fii.
Waa war a déglu, demal sëriñ.
Waa dama ne waa koñ ba lan nga leen di wax? Man c'est ça mon problème. Ahmed amul permis, Ahmed amul permis. Waa mais dañu ni man de ci li ñu tënku nii, man la ma position ba ma ci amoon laa ci am. Man moom ba gars yi génne communiqué nit di faux laa ne ci attestation ba la gars yi jëm, attestation bu baaxul. Ngeer fii gis nañ fi faux député, gis nañ fi faux médecin, gis nañ fi faux professeur, gis nañ fi faux étudiant, lu ne gis nañ ko fii. Tout yàggul dara fii primature fii dégg ngeen fi ay nit yu ni dañoo falsifier signature primature bu Ousmane, signature Ousmane Sonko.
Gaaw a génn.
Tu as vu?
Amul ku muy falsifier signature am ku dul.
Tu as vu? Yooyu yëpp am na fi. Moo tax nag am na loo xamante ni bu ñu dalee, quel que soit nag ak nit ki nu mu la mën a jege, nga am ci ak dal ak teey ba am ci lu leer door cee wax dafay am solo. Sinon bal la rek bu xësee ba takk rek da nga indi sa bopp problème, dootoo mën dellu ginnaaw. Ameth Ndoye, man dama jàpp ni tey position bi mu am contre l'état du Sénégal war na mën a tax mu jël matukaayam ci lépp loo xamante ni du prêter le flanc à ce régime là. Moo tax ma mosoon jàpp ni Ahmed ak fi mu toll nii, xam naa ni warul mën a ñàkk permis de conduire. Loolu laa fi njëkkoon wax, waru ko mën ñàkk vu ses positions, parce que moom liñ ko mën a moom ni ñu mën a sévérer ci kawam, ni justice mën a sévérer ci kawam, amaana justice mën na bañ a sévérer noonu ci kaw Serigne Niang bu fekkoon ni donte ñoom ñaar ñëpp a def même fait bi. Xam nga nag ndax comprendre nga ma bu baax.
Bi wax nga ba tëj sa bopp.
Si nag waaw.
Yow nee nga yow sa xel jàppoon nga ne.
Jàppoon sama xel jàppoon naa ni.
Ahmed Mënut a ñàkk permis de conduire.
Waaw.
Parce que man mi àndal guddeeg bëccëg ne ma am naa permis.
Loolu laa wax. Waa léegi déglul ma wax la.
Kon nag wax ji ngay wax sama kaw ban njëriñ la am?
Léegi non déedéet Waa léegi déglul.
Bàyyi ko moom day analyser.
Déglu. Déedéet, dama ni xam nga man déggoo ma ni amul permis de conduire, déggoo ma ni am na permis de conduire, mais yow da ngaa toog nga ni base de données ba dañ ko faa dindi. Yow yaa ko wax.
Loolu moom du dëgg.
Mais yaa ko wax.
Barke Serigne Saliou, boo ko indee ma portable bi ma la jox ma bàyyee la ko.
Nga man doo ma ko bàyyee.
Ah kon dama laa
Déedéet, man doo ma ko bàyyee, déedéet man de.
Boo ko indee fii ba semaine bi jeex nag.
Waaw.
Buñ demee ba vendredi buñ tëjee te indi woo ko, lu ma la wax na nga muñ, na nga fexe ba indi ko.
Wa man dama ni ah man de la ma dégg nga wax ko moom. Yow yaa wax loolu ngeer. Yaa toog soutenir thèse yooyu.
Man dama ne Xaaral xaaral ma wax la, man li ma wax mën naa ci dellu. Bi Yirim ne dañoo dem ba ci base de données bi ñu supprimer permis.
Waaw.
C'est-à-dire Ahmed a ko ko wax, xaaral xaaral, Ahmed a ko ko wax.
Waaw, mu gëm loolu.
Xaaral ma wax la.
Mu gëm loolu.
Waaw, parce que gëm loolu.
Waaw, parce que mais Yérim Seck moom il est qui?
Waaw, xaaral ma.
Ba Ameth Ndoye.
Waaw.
Est-ce que Ameth Ndoye moo gën a doon journaliste Cheikh Yérim Seck ba Ameth Ndoye ñëw di ko naan sama permis dañ ko retiré ci base de données bi, Yérim war a toog war a.
Mas naa trompé journaliste ci article.
Waaw, dama ne yi Cheikh Yérim Seck ni nga ko taggee ak envergure bi mu am ak expérience bi mu am.
Man mi toog laa man trompé naa journaliste ci article. Te article ba léegi man.
Jàpp naa ni Cheikh Ameth Ndoye bi nga xamante ni gune la ci kanamu Yérim Seck ci wàllum journaliste waru mën a tromper la bonne foi de Yérim Seck en ce sens là. Kon de nañ def tekk ak tey rek. Dama ne la nga wax assumer ko rek ñu avancer. Nit day juum, ne da ngaa juum rek, da nga naan da nga juum rek.
Te bu ma jëlaatee kàddu dama koy waxaat.
Waaw, vas-y.
Waaw kay, yow tamit.
Merci beaucoup, daaneel nga sëriñ.
Waaw.
Bu jekkoo moom. Sëriñ tey moom, tey moom. tey moom Laaw la cat.
Non non, du jekku sax. Mais ngeer dama ko doon.
Da ko doon redressé rek, yàlla baax na.
Te sama xarit la, te Ahmed def na fët nga bëgg ci la nga.
Ah, def na faute.
Mais pas man.
Ah, def na faute.
Man doo am ci man dara.
Ah, damay laaj, def na faute?
Non, def na erreur.
Waaw, ngeer di nga si ñëw, ngeer di nga si ñëw, ngeer di nga si ñëw, demal mbirum Ameth Ndoye très rapidement.
Amul
Ameth Ndoye, comme ni ñu waxoon rek.
Dagg ko lekk ko rek la waa Pastef dese fi mu Ñëwal.
Waaw, demal demal.
Au lieu de le 17 et le 7 moo nekk délibération bi. Il a commis nag ndeysaan erreur bu xaw a grave, mais quand même na pare pour récolter li nga xam ne mooy les conséquences rek, parce que aussi ay faux papier yoo nga xam ne sëriñ wax na ko sànq, gis nañ fi faux permis, faux xawma lan, faux papier de mariage sax gis naa ko fi. Mais à chaque fois dafay am ci Yàllaa ko yónni, kaw ko Yàllaa ko yónni.
Ak faux salon de massage.
Ah, yow moom tey moom sa cour moom mënatoo koo dab, bu yeboo nga noppi, yeboo nga noppi. Mais bon, quand même na assumer rek, parce que loolu moo fi sës instant bi, assumer rek. Comme tribunal àdduna si tey ba ñu war a délibérer le 7, moom ak agent bi yépp nañu assumer te xam ne ils sont punis de leurs propres actes. Li ñu def dong leen di delloo, alors na assumer.
Xalaatoo ne dañ leen di baal?
Ngeer.
Su wéete wu leen ñu baal leen.
Ah si, mais tamit nag li mu def délit la. Mais li mu def délit la.
Si di def na délit, ñu baal ko.
Sidi.
Pape Alé mii di seen confrère, dañ koo jàpp moo di dawal ba nekk rajax ci corniche ba, baaluñu ko.
D'accord.
Tamit yéen.
Sax ngeer, man xam nga lan laa si mën a wax. Xam nga quand tu vois Ahmed, waxuma sax nga fréquenté ko, mais li sëriñ wax, mais tu te dis que kii ak ni nga xam ne du may dara nguur gi fi nekk, warta doxantu sans permis. Te man pour man sëgëm Yàlla mi ma tim xam na ni le 30 la sama kii jeex, nu mu tuddati sax, visite technique. Oto bi boo génnee nii mi ngi tilim ba pënd, ñemew ma koo dawal parce que visite technique bi kii wagul. Ñemew ma koo dawal, bugguma koo dawal parce que visite technique rek, parce que bugguma ku ma sermonné wala ku ma wax dara, parce que infraction dafa doy waar. Te bu ñu yeggsee ci permis à point yi, non voilà, te bu ñu yeggee see ci permis à point yi dañuy wàññi say yëf, te yooyu yëpp am na yum lay gàllankoor yu baree baree bare, comprendre nga? Donc man mënuma xalaat ni Ameth Ndoye avec carrure bi mu am ak ni mu mel dëgg-dëgg ah.
Man moto bu bees tàq laa yor, scooter bu ngand bu bees tàq, mais ñemewu ma koo dawal.
Billaay.
Parce que samay këyit daa manqué. Dama lay wax rek, ku nekk sa responsabilité da nga koo war a jël.
Yow moom boo dawalee sans permis dara du la ci fekk.
Man mais Loolu ci nguuru Macky Sall la.
Dawalal. Dawalal la, yow laa wax, bu la neexee dawal. Dara du la ci fekk.
Yow yaa ànd ak Ameth Ndoye, nekk xaritam et tout, mais Est-ce que xalaatoon nga ni Ahmed vraiment dina dawal sans pour autant mu yor permis avec tout ce qu'il vous a dit, wax la ko, wax ko Yirim, wax ko ñeneen ak ñeneen?
Ngeer moo ko dugal.
Waaw, xam nga nit, déggoo ma ne la nit ki nga wóolu moo lay trompé. Wax naa ko fii. Xaaram, dama ne.
Ahmed sa waay la.
Xam nga nit am na loo xam ne doo ko foogee nit quand même. Nee naa la ñii di waa Pastef moom, man bu dee sama jëmm man ak samay propres erreurs la ma waxoon waaja rek, bis boo assisté sama gàcce da ngay dee. Yow mi dinaa la ko wax, bis boo assisté sama erreur man ba taxaw di ma ko reporté, yow da ngay dee. Bu ko ñaan Yàlla. Dama lay wax lu leer nag. Dama ne Ahmed bi affaire bi ne tell mu def soog, problème bi am, ma dégg écho yi nañ ko jàpp ak duñ ko jàpp. Man dama ko laaj: am nga permis? Mu ne ma waaw. Man Ahmed benn yoon la ma mas a dawalal de, benn yoon. Te à la preuve oto bi mu ko jëndee yàggul, une semaine la oto bi def ak moom. Moom permis bi mu yoroon États-Unis la, te permis dafa jeex, te boo ñëwee fi xam na wutaat permis. Oto bi benn yoon la moom laa ci mës a dugg man. Yow nag nooy duggee ci oto di dem ak ni naan ko ana sa permis te doo policier? Bi problème amee rek nga mën a laaj. Man fekk naa ko sébi fi garde à vue, laaj ko ndax am nga permis, mu ne ma waaw. Laataa ñuy def point de presse bi, man ak moom ak Yirim ñoo toog benn table, ñu laaj ko, mu ne am na. Léegi man xam nga sëriñ, man lan laa mën, xam nga man bonne foi bi may doxee, man mënumaa nangu policier attesté nit amul permis. Man loolu sama bopp, sama papa safoor la woon de, sama papa safoor la woon, te loolu sama rakk safoor la. Mais man li ma mënul nangu sama bopp, te fii la wax naa ko fi.
Du yoon loolu.
Toog naa fii ma ne man mënuma nangu sama xel mi nit mënu cee dogal dugal safoor dina attesté nit ba def ci numéro te waaja amul permis, parce que loolu ci xalaat yu rafet la jëm ci police. Man lu ñuy yàq, man luy yàq deru police ak gendarmerie du ma ci jëm. Moo tax bi may évoqué naan ay nit osé, xam nga man li sama problème, Yàlla moo ma dimbali, tudduma police, tudduma gendarmerie, parce que man ni ngeen may rëbbe keroog su ma ne woon police yéen a retiré permis bi, yéen moom na nga naan li penalty la, duñ ko raté. Mais bi Yërim waxee ba daaneel, man dama jël kàddu, ma ne am na loo xam ne duñ ko bàyyi mu jàll, parce que waruñu la jox nguur ngay tooñ. Ba fi may waxee man dama jàppoon ne dañu tooñ Ameth Ndoye, parce que man loolu la ma wax quand même, man du ma waxantu.
Bonne foi nga wax.
Moom loolu la ma ba pare Ahmed wax ji li tax ma mën koo gëm.
Te nañ déglu sax parce que demoo ci audience bi, fekke woo moom lu mu wax. Je sais pas.
Non Xaaral, man xam nga wax Ahmed ji li tax ma mën koo gëm, man policier bee tax. Bu doon dañ ne attestation bi Ahmed a ko defaral boppam, Boobaa du ma ci sori de.
Xam naa fi ngay
bi ma gisee cachet police, gis ñu ne commissariat Médina, ma téye ko ni, mais man Omar, man munu maa ngi doog a xam ne nag Barki Rasulullah, maa ngi doog a xam ne nit dinañ ko attesté te amul permis.
Numéro permis, voilà.
Maa ngi koy doog a xam, ñu tuddee ko lal basan. Man te maa ngi mu ngi doog a dugg sama bopp.